صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey di ajjuma le 10 mai 2024, war a tolloog benn pan ci Zul Aida atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Xuru Mbakke, ci jotaay boo xam ne doon nañ ko amal ci waajtaay woo xam ne mi ngi jëm ci màggal gu sëñ Siraaj Jaxate ibnu sëñ Bay Jaxate doon taxawal. Waaye nag ñu amaat ci particularité boo xam ne da cee feeñ, kilifa gi joxe ci ndigal muy sëñ Balla, ñu war a waxtaane jëmmi sëñ Siraaj Jaxate. Ñi ngi feggoon ak suñu wetuk ndijoor doomam ju tedd ji di sëñ Xaadim Jaxate, di rakk ci sëñ Bay Jaxate ibnu sëñ Siraaj Jaxate ibnu sëñ Bay Jaxate mu mag ma. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ci micro Khidma 28, ñu soog a sóoboog moom ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi. Sëñ Xaadim, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci sa ëttum maam bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen dalal, di leen sant bu baax itam ci seen teewaay, di leen jaajëfal ci seen liggéey bu rafet ak wax dëgg Yàlla yaatal bu ngeen di yaatal liggéeyu sëriñ bi, di ci jiital loolu nag seen kilifa muy sëñ Mame Balla ak mbooleem équipe bi mu àndal yëpp, yow mii sëñ Ibrahima Ndiaye ak sëñ Xaadim ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bi ci kër gi muy kër sëñ Bay Jaxate, waaye ak ci yeneen kër yëpp nag, ndax ñu ngi leen di topp fépp fu ngeen jaar ñu ngi koy topp, rawatina sax nag seen jotaay yi ngeen di tuddi topp tànki sëriñ bi. Xam ne mën nañ ne moom bu ngeen dee topp tànki sëriñ bi it ñu topp ci seen tànk ba fu ngeen fu sëñ bi jaar rek ñu xam ca dara. Incha Allah loolu moom ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen ñaanal it suñu borom yokku kër gi ba mu doon bokk ci kër yi gën a mag. Waaw, xam naa lu muy gën a yaatu rek liggéeyu sëñ bi moom di gën a wesaaroo, te liggéeyu sëñ bi nag faaw mu wesaaroo moom. Kon Yàlla na leen boole ci ña ko war a wesaare, barkeb sëriñ bi.
Alhamdulilah, sëñ Xaadim, daa mel ne ubbite googu moom ubbite gu sedd xol la. Jox nañu itam mar wu tar ci fi ñu war a jëm, muy waxtaane jëmmi sëñ Siraaji Jaxate ibnu sëñ Bay Jaxate. Day mel ne kon bu ñu la doon laaj laaj bu njëkk rek mooy boo ñu doon taarixal jëmm ju sell jooju muy sëñ Siraaji, loo ñu mën a indil ci wetu waajuram mu góor ak wetu waajuram mu jigéen, incha Allah.
Ok, sëñ Ibrahim, laaj nga laaj bu am solo, mooy tàmbalee ci laaj nit ki aw askanam. Aw askan day lu am solo, ndax ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci mbindéef. Doy na sëkk rek mbaax, mën nañ ne ci moom la tàmbalee, ci moom la yem, waaye teewul daana toog di lim ay maamam ba ci àddinaan. Kon ku fi nekk ci àddina ku ne rek am nga askan moom, am nga foo bokk. Waaye nag dangay gis ne ak njàmbaar day am ci askan yi, askan yoo xam ne ay nit dañ cey bokk ñoo xam ne maanaam ay pell la ñuy doon daanaka. Maanaam pell mooy lu mel ni tey aw fas li muy am ci jëba, lu weex-weex bay am ci jëba, xam ne mën nga gis fas wu ñuul kukk am ko ci jëba, loolu lu ràññi ko lay doon. Nga gis nag askan yoo xam ne da ci am ñu ràññiku ñu ca nekk, ñoo xam ne nag maanaam ñooñu ku ñu lim soo askan boole ko ca, maanaam loola dana am lu mu dolli ci yow, dana ab yóbbal bu mu def ci yow. Te xam nga ab yóbbal li ko tax am solo mooy nit ki bu amutub yóbbal fa mu jëm mën na faa yeex a yegg, bu fekkee dana fa yegg mën na faa yeex a yegg, mbaa dana fa yóbbaale coono bu metti. Waaye boo amee yóbbal nag saw yoon dana yomb lool, te dana yomb yéen nga yegg fa nga jëm. Loolu li ci tegtal rek mooy sëñ Mbay Jaxate keroog bi muy digal sëñ Abdou Lahad ci bi mu ñëwee ne ko sàkk woon ci moom, waaye bi mu koy digal bokk na ci lam ko wax baaxi bokk, baaxi bokk di ab yóbbal ne itte ji sar. Kon dangay gis ne nit ki bu bokkee fu baax ba noppi nag daa war a am yitte nag ju tax mu mën a yegg fu mu jëm. Sëñ Siraaji mii nga ma laaj nag, Yàlla laa dogal moom sëñ Bay Jaxate mi ko jur, bu ko jurut woon itam day doon ab sëtam, ndax sëñ Bay Jaxate mi ko jur di way juram wu góor, Bu ko jurutoon it day bokk ak moom, ndax sëñ Moor Xëri Jaane mi jur soxna Binta Jaane, mu soxna Xëri ma ko jur ak Xaadima Jaxate Kala, am nañu wax ne ñoo bokk ndey ak baay, am na ñu ne ñoo bokk baay, waaye noonu lañ demee. Kon sëñ Moor soxna Xëri moom moo bokk ak Xaadima Jaxate Kala, mu jur soxna Binta Jaane, mu jur sëñ Siraaji. Sëñ Bay Jaxate Xaadee ko jur. Kon sëñ Moor ak sëñ Bay ay doomi nijaay ak doomi bàjjan la. Kon sëtub sëñ Moor lu muy doon ci sëñ Bay, lu muy doon ci sëñ Bay, ak sëtam la doon moom itam. Kon nga gis na kon mbokk la ci sëñ Bay njëkk mu koy jur. Ginnaaw bu mu ko juree ba noppi, sëñ ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, te bu dee boo demee ci waajuram bu góor, xam nga ne boo ko doon topp ci Maam Maram ak càllal gu gàtt la, ndax boo nee Maam Maram, soxna Mbàkke Awa Ñang, soxna Mbàkke Jaxate, Xaadima Jaxate Kala, Xaadima Jaxate Kala, sëñ Bay Jaxate, sëñ Siraaji. Kon gis nga càllal googu. Te ku xam Maam Maram nag xam ne moo meññ Mbàkke. Waaw, kuy lim sëñ Tuubaa foofu ngay jaar. Boo ñëwaatee itam ci wàllug waajuram bu jigéen moom sëñ Siraaji, ba tey soxna Binta Jaane mi ko jur, soxna Xëri ku ñu wax soxna Mati Faal ko jur. Soxna Mati Faal moomee moom boo ko toppee de ma nga ci Pir. Pir googee mu dem ba tey da nga fay fekk waajuru sëñ Bay Jaxate, mu soxna Pend Kumba Faal, nga xam ne waajuram sëñ Bay, soxna sëñ Siraaji, maamam ju jigéen ak waajuru sëñ Bay Jaxate ñoo bokk ca biir ñoom ñaar. Nga xam ne damay faral di wax ne sëñ Siraaji munta génne sëñ Bay Jaxate ci anam yëpp. Bu ko toppee ci maamam mu góor mi jur sëñ Bay Jaxate muy mbokkam, bu ko toppee ci maamam ju jigéen ji jur sëñ Bay Jaxate muy mbokkam, moom sëñ Siraaji ci boppam booy demee ci maamam ju góor muy mbokkam, nga dem ci maamam ji ko juraat ba tey ci jigéen, ci wàllu ko way juróom bu jigéen ba tey muy mbokkum sëñ Bay Jaxate. Kon ñaari wàll yi goo ko ci topp rek sëñ Bay Jaxate da koy fekkat. Waaye loolu lépp nag li muy am solo, da ngaa gis ne rek bokk na ak moom ba noppi, waaye li indi tey mu duggaat ci biir loxoy sëñ Bay Jaxate, nga xam ne bu fekkoon ne sëñ Bay juru ko, sëñ Siraaji tey jii ab taalibe doon ci biir kër sëñ Bay Jaxate. Lu tax loolu? Sëñ Mor Jaane moom ma la wax léegi, mook sëñ Ablaye Jaane ñoo bokk. Am na ñu ne ndey ak baay, am na ñu ne baay, waaye noonu lañ bokkee. Sëñ Mor bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa di ko jox si boppam, dafa fekk sëñ Bay Jaxate ne ko moom mii de sama sang la, mooy ca doomi nijaay ci la ko ne ko moom mii de sama sang la. Sëñ Tuubaa ak ni mu xamee bokk, nga xam ne moom daana boole aw nit sax ngir xam gum xam seen diggante ak seenu bokk. Bi mu ko waxee sëñ Tuubaa ne ko kon de loolu feddliwaat naa ko kon. Kon toppal ci moom. Waaw, toppal ci moom, bu la gërëmee rek gërëm naa la. Sëñ Moor doonoon ku bari barke, doonoon ku bari mbooloo, yoroon daara ju rëy. Waaye bi mu ko waxee daa daal di gental njaane gam dëkkoon, bu mboolem lu mu fa amoon ci ak jur ak mbooloo lu mu mën a am ki donga, dikk xëpp ko ci sëñ Bay Jaxate, topp ci gannaaw doonu taalibeem, jox ko doomam soxna Bint Jaane moomu mu am ci sëñ Siraaji. Kon bu ko joxutoon doomam joojeet, maanaam ab taalibe la fi doon moom moomee, ndax ay nijaayam ñoom ñëpp sëñ Bay Jaxate leen jébbal. Kon bu dikkoon dañ koy jébbal sëñ Bay Jaxate. Moo tax ma ne moom mënut a rëcc sëñ Bay Jaxate ci genn anam.
Baat boobu loolu naan da ko ndar kepp.
Waaw, mi ngoog, da ko ndar kepp, moom mënu koo rëcc ci genn. Bu fekkoon ne sëñ Bay Jaxate li mu yor ak bokk moo ci tax a am, du ma ne kenn du ko cëppale, waaye dana ci bari la lool. Waaw, dana ci bari lool sëñ Siraaji. Xam naa loolu rek mën na si ko tënk ci ak askan, waaw.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla sëñ Xaadim, loolu day lu am solo, waaye ni ma ko waxoon sànq rek, gën nañoo juralaat maru tar rek ci waxtaane jëmm jooju sëñ Siraaji. Léegi nag gannaaw bu nit amee wajur wu góor, am wajur wu jigéen, ñu tànnal ko askan wu baax mu meññ mu sosoo fa, day mel ne kon jaarale ko ci aw yoon ngir doxam mën a rafet. Ku am yóbbal faaw nga dox doxin wu rafet mooy tax a yegg. Kon sëñ Siraaji am njàngam alxuraan, ginnaaw bi sooboom xam-xam, tarbiyam, diggante boobu ban doxantu nga ñu ci mën a defal incha allah?
Waaw, xam nga sëriñ Siraaji bi Yàlla dogalee, boo ko doon natt da ngay wax ne mi ngi gane jamono 1934, war a dund ak sëñ Bay Jaxate kon lu toll ci 14 at. Xam nga kon kooku bi sëñ Bay du jóge ndaw la, waaye sëñ Bay mel na ni bàyyi woon na ko xel, mel na ni daal mu mel nii mu mel moom sëñ Siraaji ci ñi ko xam ni mu meloon, mel na ni mu mel noonu, loolee soxaloon na sëñ Bay Jaxate. Ba tax na wax nañ ne xam nga sëñ Bay bi mu fi daata jóge lu yéeme da cee feeñ, daa def lu yéeme, mooy dafa defar lu barab biñ ko war a denc bu fi jógee. Kon kooku am na lu mu xam. Loola da ngay gis ne ca loola la dénkaane waatee sëñ Siraaji mi wax nijaayam juñ ko tudde mooy sëñ Bay Jaane, xam ne sëñ Bay lañ ko tuddee, jox ko ko mu yar ko, daa ko doxloo lu baree bari ci diggam ak sëñ Cheikh Modou Moustapha. Sëñ Bay Jaane moom la woo ak ab taawam sëñ Abdoulaye Jaxate, yàlla na Yàlla dooli leen yërmande, daal di leen wax ne Siraaji mi dama bëgg ngeen taxawu ko ci am njàng, te it ngeen fexe ba mu am weer. Daal di leen di wax nag la sëñ Tuubaa la ko sëñ Tuubaa waxoon ci sëñ Basiiru. Xam nga ba mu ko jox da ko waxoon ne ko na amub yar, na wattu alxuraan te amub yar. Mu ne ko bu fekkee nag dem na ba alxuraan ji wala ba yar bi nar a manqué, su boobaa maam na bàyyi alxuraan ji te nga def ci moom ab yar. Même loolu la sëñ Bay Jaxate sàkkuwaat ci sëñ Siraaj ci ñaari ñooñu, muy sëñ Bay Jaane moom di ab taalibeem ak sëñ Abdu Jaxate moom, sëñ Abdu Jaxate moom di ab taawam. Ñoom it ñu dégg loolu mu leen sant. Da caa yokkoon sax ne leen bu ngeen ko defee maanaam ma fàggul leen ci la ma sëñ Tuubaa fàgguloon ci sëñ Basiiru. Waaw, te la mu amoon ci sëñ Basiiru day doon na wax ne keroog bi mu indilee sëñ Basiiru sëñ Tuubaa ba sëñ bi saytu ko ba xam ne mboolem lam sàkkoon ci moom ñaar yëpp a ngi ci. Mooy def na ci moom alxuraan, def na ci moom ab yar. Sëñ bi da ko ne maanaam ngërëm li nga ci amee de bu doon ay jali gerte la, maanaam ku jub dëkk bi seen say jal. Kon day mel ni moom fàggul na leen ca. Kon lu toll noonu bu ñu amee loolu ci sëñ Siraaj, ñu def ci seen yitte nag lool, wax dëgg Yàlla taxaw ko ci bu baax a baax a baax, muy sëñ Abdou moomu ak sëñ Bay Jaane. Sëñ Bay Jaane mas na may nettali ne bi fi sëñ Bay jógee dañ doon waxtaan bokk, nee na mu dégg bokk yi ñaan Siraaji de xanaa dañ koy yóbbu barab sàngam, ñaan nañ ko yóbbu barab sàngam, ñaan nañ ko, nee na man ma xam li ma xam te ne ci Yàlla rek. Fas yéene moom bés buñ ne jàpp ne dañ ko yóbbu, bu soobee Yàlla moom man li ma sëñ bi wax laay def, moom du génn samay loxo te maa koy jàngal. Nee na Yàlla dogal ñuy biijoo di biijoo, xam nga nitu Yàlla it ñaari lu mu bëgg da koy def ci xel yi rek, maanaam ñëpp baasi ci dëppoo. Nee na ba ñu waxee wax ba yàgg mu ñu ne waaw déet ngeen koy léegi ginnaaw nijaayam a ngi nii man alxuraan lool ne ci dëkk bi demul fenn teñ ko koo far jox. Nee na moo xam ne maanaam lépp sëñ Bay rek, waaw, daal koy jox mu nee na ma ne ca taxawu ko, nee na yor naa ko ba ni mu wattoo alxuraan, benn yoon la ko sama loxo masa laal te du ci te jëmul cim njàng, te booba jëmul cim njàng sax, ngir xëy na maanaam xel mu neex mu ko suñ borom mayoon ak sawar gum ci sawar lu bëgg gum ko bëgg. Nee na sëñ Abdou Jaxate itam booba xëy na wuutu gi mu wuutu sëñ Bay ak Liggéey yi mu nekk yu ci bari xëy na daaw ko may muy tax ak moom ci di ko jàngal, waaye lim daan def mooy saa su xëyee wala bu ko jot gi mayee dana ko woolu, mu ñëw mu jukki ab jukki bu rëy tari la ko déglu ko ba mu jeex takk, mu doo ko bàyyi mu dem mu barkeelu ko ci kàddu yi sëñ Bay Jaxate waxoon.
Sëñ Abdu moom moo njëkk a wut sëñ Bay daa mel ne.
Sëñ Abdu mooy xalifa sëñ Bay bu njëkk.
Moom lañ tuddee sëñ Abdu Jaxate mi fi nekk. Yàlla na fi yàgg tànd wér.
Amiin amiin. Loolu mooy njàngum alxuraanam. Noonu mu ko téye nag moom nijaayam jooju, ci noonu la ko taxawoo it ci xam-xam, taxaw ko ci bu baax. Ginnaaw bi la dem la ko sëñ Seex Mbàkke jël dugal ko ci école Daaru Xudoos yooyu. Xam ne foofu it yeggal na fa lu baree bare ci am njàng. Waaw, moom daal mën ngaa wax ne ci am njàngam dëgg léppam daanaka génn Xur Mbàkke. Waaw, léppam daanaka génn Xur Mbàkke, lépp ci dëkk bii la jàng alxuraan, fi la ko wattoo, fi la defee lépp. Daana taxaw ci jumaay ji sax di fi jiite naafila. Loolu def na ko lu yàgg.
Mooy jumaay Xur Mbàkke.
Muy Xur Mbàkke ji. Kon day mel ni moom boo xoolee ci fànnu njàngam moom la ci sëñ Bay Jaxate sàkkoon moom am na ca, te mooy ab yar ak alxuraan. Te loolu bu ñu duggee ba ci biir lu ci bari dana gën a leer incha allah.
Tabarkalla sëñ Xaadim, daa mel ne foofu itam mel na niñ ko bëggee woon. Alhamdulilah, ci ku bëgg a xam rek te façon aw yoon. Léegi nag loolu day mel ne kon bu fekkee sëñ Siraaji demee na noonu, ñu wëlbatikuwaat nituk yàlla su melee ni mu war a mel ñu duy ko ba mu fees, day mel ne kon xajoo ak doomi baayam wala xajoo ak ñi mu bokkal, loolu moom sëñ Tuubaa ak defaram yàqu du ci am. Léegi kon loolu danañu sóob ci ñu jéem a xam xalaaxa bi doxoon ci diggante sëñ Siraaji ak ñi di ay magam te bokk ak ñoom sëñ Bay Jaxate, diggante boobu loolu ci mën a indil tuuti rek.
Waaw, moom de bu dee ci ak jaxasoo moom diggam ak ay doomi baayam, man naa ne sax ay sëriñam, ndax mooy sëriñ la leen defoon ñoom ñëpp, kum ci mën a doon bo fu la mas a fekk nga toog, moom du fa sol daal, du fa sol mbaxana. Waaw, ferankulaay sax du ko fa def. Waaw, loolu ba ci sëñ Moustapha Jaxate mi fi mujj jógee, loolu ñun ñëpp a ko fekke.
Suñ ferankulaay gi ñu def ci ëttam.
Waaw, loolu daanaka ferankulaay sax toogeen la moom, waaye xëy na léeg-léeg moom kii man la.
Rafet rafet teggin lay.
Waaw, loolu rek lay tegtale. Waaye loolu nag, loolu nga xam ne cër boobu nga xam ne joxoon na leen ko, ñoom it dañ ko delloo woon. Maanaam liñ ko doon mag magit, ñoom it joxoon nañ ko war ma ju yaatu, ndax am na ci ñooñ sax yëkkati woon nañ seeni doom jox ko ngir mu jàngal ko alxuraan. Sëñ Moustapha Jaxate mii bu mu juumul tudde woon na ko doom. Suñ borom xëy na moo dogal aw fanam taxul mu gudd lool. Bu loolu jàllee, xam maa ngi lay wax sànq naan la sëñ Bay Jaane nee na masuma dajeeg moom ci am njàng lu benn yoon, te boobu am njàng warut, am njàng taxul. Loola dangay gis ne nee na dafa génnoon, sëñ Bay dafa génnoon, xam naa ne am fu mu dem, maanaam ñu ay sëñ Modou Jaxate ay magam, maanaam defar ay xéewal daal, mu ne ataaya wala yu ni mel, yéene ko ci, daal di koy woo. Bi mu ñëwee nag fekk sëñ Bay Jaane ñëwee fekk ko fi, nekk maa nga ca loola. Léegi nag moom ca loola moom la ca la ko doon jéem a fitnaale ngir xëy na rek jàpp ne xëy na loolu mën naa génne am xelam ci kii, te amaan sax du demee noonu. Waaye li ma lay wax ci bëgg gi ñu ko bëggoon ñoom itam ay magam, mooy da nga xam ne loolu rek ak bëgg la. Mooy noonu mu toll di ndaw di jàng alxuraan, ma ay magam di bu ñu amee xéewal woolu ko di bokk ak moom. Beneen bi ci topp mooy bi mu ci jëflanteeg moom ba sëñ Moodu yëg ko, la mu wax sëñ Bay Jaane mooy na nga xam ne yar boo ko dóor rek sama ginnaaw nga ko teg. Waaw, na nga xam ne loolu def jëflante moom sama ginnaaw bopp gi nga ko teg. Loolu da ngay gis ne rek ak cofeel guñ amlante woon la ci seen biir. Ba tey mooy alaaqa bi amaat digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Ndax maa ngi lay wax léegi Sëñ Seex Mbàkke
Foofu de mën naa insister moom.
Waaw, maa ngi lay wax léegi sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo ko dugal ci kii bi. Te sëñ Cheikh Mbacke mën naa ne day mel ni moom it baatin da cay feeñ, ndax koo xam ne dem na ba war a jàng xam-xam, sëñ Cheikh Mbacke toog ba yàgg mu laajte ndax doomi sëñ Bay Jaxate ngi fi. Loolu sëñ Cheikh moo jékki-jékki laaj ko, bi ne ndax doomi sëñ Bay Jaxate ngi fi, ku ñuy wax maam Ablaye Lo, di way juru suñu bàjjen soxna maam Xari Lo, moo ko tontu ne ko ah kay am na doomam ju fi nekk ku ñuy wax Siraaji, daal di ko koy indil. Bi mu ko indilee, sëñ Seex waxtaan ak moom, daal di koy jël nag laaj ko fu àllu am toll, laaj ko lépp ba mu xam ne wattu na alxuraan fi ne mën naa dugg ci xam-xam. Sëñ Seex daal di koy dugal ci école bi. Kon dangay gis ne day mel ne loola ba tey luy ab jéego la woon ci wàllu njàngam, loolu la sëñ Seex doon gës, loolu la sëñ Seex doon ñoddi, day mel ne waaw loolu jaxasoo gu demee noonu nag mën naa ne loolu moo ko boole woon ak nag njabootu sëñ Seex gi ci boppam, moom doomi sëñ Seex Mbàkke yi ci boppam, muy sëñ Xaadim Mbàkke ak ñëpp, waaye rawatina nag sëñ Ahmadou Muxtaar mii fi nekk tey, yàlla na fi yàgg te wér. Moom loolu moom seen diggante moom leneen la woon. Sëñ Ahmadou moom da ko bëggaloon boppam, ko bëgg moom sëñ Siraaj sax daana ci nettali lu xoromu ñaar, ndax moom it daa defoon ku mën a léggan daal, mën a wax ju xorom. Moom sëñ Siraaj daa toog ba yàgg mu naan ma muy nett naa sëñ Ahmada daa sëñ Xaadim daa dem Ndakaaru, fekk fa sëñ Ahma, yaakaar naa bu juma Dakar la, fekk sëñ Ahmad ne mi ak bi sëñ Ahmad gi sëñ Xaadim rek lim ko njëkk a laaj ci Tuubaa ak li muy réer da ko ani Siraaj. Waaw, sëñ Ahmad daal ne ko ani Siraaj. Nee na sëñ Xaadim ne ko man daal Ahmad jaaxal nga yow, Tuubaa ak ni mu toll laajoo kenn ku dul Siraaj. Waaye sëñ Siraaj loolu da ko daan defi ree moom. Waaw, maanaam yëggee ko sëñ Ahmad yëggee ni mu ko bëggee woon. Te loolu it da koo wax sax ci ay fanam yu mujj. Te loolu man mii la ko wax. Ne ma sëñ boobu sëñ Ahmad dafaa ñëw ay yoon seeti ko ci tawat ji. Ba yàgg bis mu ñëw seeti ko, indi ko ay xéewal yu bari. Bi mu génnee nag ma dugg si, mu ne ma sëñ Ahmad xaw ma lu ma koy fayee. Ma ne ko kay kiimaan la. Mu daal ne xanaa foofu sama lépp jébbal ko. Waaw, foofu sama lépp jébbal ko. Kon dangay gis ne noonu la mel ak njabootu sëñ Seex gi nag. Waaye ba loolu jàll, dangay gis ne mboolem sëñ ba sëñ Abdu Lahat muy doom sëñ Tuubaa, sëñ Abdu Lahat moom da koo bëggoon lool moom itam. Waaw, daana wax naan daana mas naa nett naa ma mas naa ànd ak sëñ Abdu Lahat dugg ci oto bi. Boobu oto bi daa mel ne xam naa ne xeet lu mel ne genre jib si la nga xam ne boo duggee waaw nit ñi dañ lay séen daal, dara muuru la ci kaw nii, nit ñi dañ lay séen. Nee na maag sëñ Abdu Lahat ci oto bi noonu neen ñu jaar ci mbeddi Tuubaa, ñu naan laa xoolin Siraaji. Waaw, boobu ak nu mu àddee ak yooyu daal, waaw mu mel nañ ko doon yéem daal, xoolin Siraaji ànd ak sëñ Abdu Lahat. Ndeysaan, loolu dañ daan rey lu bare bari. Waaye loolu dangay gis mu dem ba tudde na ko sax doom moom sëñ Abdu Lahat.
Ah, moom sëñ Abdu Lahat.
Waaw, tudde na ko doom, waaw. Waaye mën naa ne boo doon lim doomi sëñ Tuubaa yi daal, mën nga ne ñëpp la jaxasool. Sëñ Abdou Xaadir, sëñ ba ci sëñ Saaliw mi moom, kooku moom lu ci bari moom dañ ko fekke moom. Waaw, ci sëñ Saaliw moom waxuma sax moom xaritoog, waaye daa mel ni dafa am yeneen sax nag yoo xam ne yeneen mbiri biir yoo xam ne sëñ Saaliw du ko cay wóolu woon. Ay fàttali ko am na élection yi yu doon jub si, yaakaar naa Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade la woon. Booba sëñ Saaliw da ko woolu, mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dem Xuru Mbàkke, boo demee nga ñaan maanaam suñu boroom, maanaam yëngu-yëngu yi ñuy jublu, maanaam lépp sedd guy. Waaw, li ñuy jublu bu ñëwee lépp sedd guy. Daal di yëkkati ab lim jox ko, daal di ko ne demal Xuru Mbàkke, yow nga ñaan ko fa. Mu yëkkati mbubbam mi jox ko. Waaw, loola it duma ko fàtte. Ba noppi yamu ca, Sëñ Saaliw it demaat ba jëmmi jamono mu boole ko ci 28, mooy ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Touba moom. Ma ne dañoo wax ne sëñ bi mosaa wax sama ñooñ mooy jànkar alxuraan yi.
Mooy waa Daara Kaamil.
Daara Kaamil, waaw. Sëñ bi mosaa wax sama ñooñ rek moom ñooñ la ci jublu. Sëñ Saaliw boole ko ci ñooñu sëriñ bi.
Foofu de ko doonul tànneef doo.
Waaw, boole ko ci ñooñu sëriñ bi. Ba mu fa yeggee it, li ñuy wax, li ma doon wax léegi ci xam bokk ci sëriñ bi, maanaam da caa feeñ. Sëñ Saaliw fi ne ku xamuk bokk la. Bi ñu yeggee rek dafa daal di jël sëñ Muntaxa nga xam ne mooy magam, di doomi sëñ Amsatu, te xam sëñ Amsatu sëñ Bay Jaxate, daal di daal ne Muntaxa yaa jiite daara ji, Siraaji yaa ci topp. Nga xam ne noonu leen toftale, te booba moom moo bokk na ci ñi mujj dugg ca daara ja. Loolu day gis ne yëpp ak bokk la ak jaxasoog xam ak xam guñ ko xam moo ko waral. Ba ci sëñ Murtada mii, sëñ Murtada moom it daana wax naan sax bis bi sëñ Siraaji def mooy 12 fan ci diggu Tabaski bi, sëñ Murtada moom eggoon na ci di wax ne moom bu ko doon yëg di ci teew. Waaye sëñ Siraaji nag xam nga daawul bëgg a yëkkati doomi sëñ Tuubaa. Moo tax ñaare moom day dëgmal si lu bari mu wax leen ko, waaye buñ ci eggee ci bis ba nag moom mu bàyyi noonu. Waaw, loolu mooy ak jaxasoom ci diggam ak doomi sëñ Tuubaa yi.
Te loolu tam sëñ Xaadim daa mel ne ci ñu jigéen ñi ak ñu góor ñëpp la, ci ñu jigéen ñi amul loo ci fàttaliku, wala ba ci njabaru sëñ Bay Jaxate ñu jigéen ñi tamit amul loo ci fàttaliku xanaa.
Waaw, ci loolu sax laa doon bëgg a ñëw sax. Muy ci góor ak jigéen, bu dee njabootu sëñ Bay Jaxate, bu dee ci jigéen ñi noonu, ndax boo ñëwee ci biir këram da nga fa fekk ñoom jox cër ñoo xam dañu am ay cër ci biir kër gi, ba ci ay soxna ñoo xam ne am na ci ñooñu nag moom xëy na suñ borom mooy dogal léeg-léeg seen fan du gudd, waaye mën naa njabootu sëñ Bay Jaxate gi gu jigéen gi ñëpp kenn ku ci nekk daanaka féetale woon na la kenn ci waa këram. Moo tax ku mel ni bàjjen soxna Jaxate moom bokkoon na ci ñi ko ñu jigéen ñi nga xam ne féetale woon na leen ñu bare bare. Amoon nañ sax ay turandoo. Man mii di wax ak yow, sama mag ju jigéen soxna Sooda moom lañ ko tudde woon. Soxna bàjjen soxna Jaxate, maanaam soxna Sooda, ba ci soxna Sooda Jaxate mii nga xam ne daanaka mën naa ne moom la mujjee jox ab cër sax, waaw, ci bi mu fiy jógee. Waaw, moom noonu la def ak ñoom. Jógee ca nag, maanaam boo xoolee ñooñu seen njaboot, seeni njaboot waa kër Sëñ Tuubaa lañ. Ñu mooy soxna Sooda, bàjjen soxna mi ñëpp. Waaye dañu gis ne kenn ku ci nekk ka nga am ca biir kër sëñ ba yëkkati na doomam jox la ko. Waaw, boo demee ci kër soxna Yëmmo, jël na ku ñuy wax sëñ Saaliwu Jaxate jébbal ko sëñ Seex Naam sëñ Fallu. Loolu bu ko dee def nañ xam ne ak bokk ak jaxasoo bëgg lu rafet moo tax mu di ko def. Kon dangay gis ne loolu mooy ak jaxasoom, lenn ci liñ ci mën a nettali ci ak jaxasoom ak i bokkam ak lenn ci njabootu sëñ Tuubaa gi ci njëkkanteeg waxtu yi xëy na.
Xam naa kon laaj bi nga xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi rek, li ci des moom dañ ciy teg baram ba keroog ñuy def spécial documentaire bi nga xam ne kilifa gi sëñ Balla joxe ne mi ngi ciy joxe ndigal ñu war koo sóobu. Incha Allah yàlla nañ ci am ndam. Laaj bu mujj bi rek moom mooy kon jaamu yàlla ak sëñ Siraaji ak sàmmoom ak tabeem, bëgg sëñ Tubaam, loolu yooñu ci mën a indil ñu yëkkatee ko jotaay bi incha Allah, ak bëgg njabootam itam.
Waaw, jaamu yàlla de moom ku ko wax xam ne sëñ bi moom, sëñ bi daana boole ñaari baat yi leen tegale, mooy leen wax jaamu yàlla ak liggéey. Jaamu yàlla ak liggéey. Moom day daa doonoon koo xam ne as gor la woon, su gore, te gor nag su bëggee gore day fexe ba moom boppam. Waaw, day fexe ba moom boppam. Ku fexe woon ba moom boppam la nag ci mboolem yi mu war a moomee boppam yëpp. Waaw, xam nga léeg-léeg nga dégg sax baatu olof boo xam ne damay wax ne xaw ma olof a ko xaw ma rek, maanaam ku ñàkk jom la. Mooy gor day goor ci dara. Kon day mel ni bu noppee goor ci dara moom maanaam mën naa goreti. Xam nga loolu du baat bu jub.
Waaw, man nag bu fekkoon ne sañ naa ko wëlbati, dama naan gor day gor ci dara, day gor ci dara, maanaam day gor, maanaam day yëngu ci dara daal, ngir la muy yëngu maanaam
Loolu mën kaa
dana tax mu sàmm ngoram.
Sàmm ngoram.
Maanaam day gor ci dara, la muy gor nag loolee dana tax mu mën a sàmm ngoram. Moom nag daa doon gor soo xam ne moom ci loolu la nekkoon. Bi fi sëñ bay jógee, li mu bi mu demee wattu alxuraan ba xam li mu war a xam, dafa dikk ci dëkk bi, samp fi daara alxuraan di ko jàngale. Mën naa ne bari na gaañi sax ci kilifa yi ñoo xam ne jaar nañ ci loxoom mu jàngale leen alxuraan. Kiñ ci mën a tudd bokk na ci ab jarbaatam, sëñ Xabaan sëñ Murtala, ñu koy ñaanal bu baax moom itam suñ borom doole ko sàmm. Yaakaar naa tey mbooleem fu mu bokk ci yoon wi ñëpp nawloo nañ ko ci xam-xam te rafetlu alxuraanam. Waaye bi mu ko fi yoree it da cee boole jàngale ak bay, jàng alxuraan ak bay, nekk ci loolu ba ginnaaw bi la fi jóge, nekk na fi Ndakaaru ab diir, waaye fu mu mën a nekk daara alxuraan ji di ànd ak moom, mës a tàqale ko alxuraan moom, maanaam mës a tàqale ko alxuraan ci jëmmam, mës a tàqale ko alxuraan it ci di ko jàngale. Ndax fi ne moom bokk na ci yi mu ràññee ko woon ci njàng alxuraan. Ci barki démb rek maa ngi koy nettali kenn, maa ngi ko naan moom de boo ko masaa fekk bu jàng alxuraan day mel li muy da ci maam daa amut, maam da ci amut sago daal. Day mel ni lii mënu koo ñàkk a ba mënu koo bañ a bàyyi daal. Ndax xam nga koo xam ne mën ngaa toog diiru bis bi alxuraan rek ngay jàng, amul noppalu. Nga xam ne bu demoon toog ba nga séen ko xam ne sonn na ba yegg ci di jeexu, maanaam jeexu googu bu deñee dangay gis bu mu daal di tàmbalaat wéyalaat. Diiru dundam moom ci loolu ko ñëpp xam, jàng alxuraan képp. Waaw, loolu nag ci la yar ak njabootam ci loolu leen yar. Muy sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne moo ko fi nekkal, ci loolu la ko yar, ci jàng alxuraan rek, jàngale ko. Jàngale alxuraan mooy ba mu ca waree nekk, ba ca waajuram nekkee, da caa nekkoon ak moom, ànd ak moom ci daara ji, yor gone yi. Bari na ci gone yu mag yu bari yoo xam ne tey jaar nañ ci loxoom, ay turandoo sëñ Siraaj yu bari yoo xam ne tey sëñ Bay mi moo leen yar. Ndax biñ leen jox sëñ bi booba, sëñ bi egg na foo xam ne xëy na ay yitteem mayatu ko dëgg-dëgg mu war leen a ma taxawu ni mu war a taxawoo. Sëñ Bay leen toqi ñu ci baree bari, yar leen ba tey ji alhamdulilah macha allah. Ba mu ci jógee daara ji terewut, daara jaa ngi fi, waaye nit it comme ni ñu koy waxee da ngay toll foo xam ne sa yitte day am yul dud may, waaye teewut ñane ca daara ja ba tey mu ngi leen taxawu. Waaw, ba ñun ñi itam ñu nekk ca daara ja nekkal ko ca, comme noonu mu ci nekkaloon waajuram rek. Waaw, moo tax kon li nga laaj léegi mooy
tabe geeg jaamu yàlla geeg bëgg njaboot geeg sàmm gi.
Waaw, jaamu yàlla gi moom mooy comme ni ma la ko waxee, jaamu yàlla moom daanaka gënul jàng alxuraan moom. Waaw, koo xam ne sa dund gi yëpp alxuraan la woon, kooku ak jaamu yàlla la goo xam ne Bëgg njabootin mooy comme ni ma la ko waxee, ak njabootam yar na leen ci diine, yar na leen ci li nga xam ne moom ci lañ ko jaarale leen ca.
yar sa njaboot ci li nga nekk.
Ba alhamdulilah rabbil alamin, jàpp naa ne ku ci jaxasoog ñi melut ni man moom da nga xam ne daje nga ak ñun defar.
Sàmm gi génnul li nga waxoon léegi ne daa fexe woon ba moom boppam.
Waaw, fexe ba moom boppam mooy li ma la wax rek, mooy fexe ba bay gor ci dara rek. Waaw, bay gor ci dara rek. Waaw, boole jàngale alxuraan ak liggéey, ci lii la nekkoon, génn ko, mosu ko génn ba ni fi dundam gu jógee. Bu ba ci li nga laaj ci bëgg gi ak taalibe gi nekkoon ci moom, dafa am lu yéeme lu ma daan gis ma daan ko def, loo xam ne ba léegi nag gisaataguma ko, mooy bu masaa toog nii ci ëtt bi nii ci kaw, dañ daan génne télé bi booba, génne télé bi ci ëtt bi, Bu lu mel ni màggal Tuubaa amee ba sëñ Saliou war a génn def annonce màggal gi nii noonu, maanaam bu sëñ Saliou génnee rek ci bu image bi feeñee ci télé bi moom dafay toog ci suuf ba noppi summi mbaxana mi bank tànk yi ba mel ni daa janoog sëñ bi ci bët ak bët. Waaw, loolu moom lu ma yéem la woon ci moom, nga xam ne foofu la ko bëgg sëñ Tuubaa yegg moom. Waaw, moom gis leen ci image ak gis leen ci bët la yemale. Waaw, moom war ma jëm leen war a jox saa bu bëtam tegee ci ñoom da ko def. Kon loolu ak taalibe la koo xam ne man nga ne lu mu doonoo ci sëñ Bay Jaxate la, ndax sëñ Bay Jaxate taalibe gu mel noonu rek la joxoon sëñ Tuubaa. Mooy li sëñ lam doon wax naan ay yow murit bi le bul sal dal ak mbaxana fu sab sëriñ jekki ngir màggal sëriñ ware na. Kon moom jàpp na ne jekki gis bi ci image ak gis ko ci zaahir moom la faf boole lépp moom mu benn jekki moom. Waaw, moo tax macha allah moom yàlla na ko yàlla fayal daal.
Amiin amiin.
Te wax dëgg yàlla yoon woom jaaroon it maanaam lu mat di xam la, lu mat di jàng la ngir nit ñi di ci jaar. Waaw, boo gisee waxtaane gaa yu baax yi loolu rek lay jariñ. Mooy boo munta roy mboolem li nga dégg ci ñoom, jombul di nga mën a dégg benn mbir moo xam di nga ko mën a topp, te menn mbir moom ngay topp bu yàggee mën na laa indi sax yee ca des yëpp, ndax lu baax moom day ñor di moromam. Waaw, boo xasee boo bëggee lu baax bul bëggee defandoo lépp, jàppal menn mbir di ko def, bu yàggee des yëpp dañu ñëw fekk si la.
Boole wetu yàlla gi ci nekk ndax inda zikra salihina tanzilu
rahma. Ngoog. Waaw, tanzilu rahma moom mooy loolu rek, suñ borom moom ku mu bëgg a yërëm maam jaarale ci yoon wi rek, yoon wi tax mu yërëm la. Waaw, bisam bis bi nga xam ne moom lay woote. Waaw, maanaam ci xeetu jaamu yàlla googu nga wax bëgg lu baax googu sax moo ko yóbbu ci maanaam bi sëñ Bay Jaxate tànnee sant sëñ Tuubaa fépp, ndax sëñ Bay Jaxate daa waxoon ne sëriñ bi fas naa la yéenee sant dëgg fi njax ak fépp, cant gu dootul dog ba àjjana ja. Nja mooy fii ñu toog, mooy Xuru Mbàkke, waaye ak fépp nag moom loolu moom beneen liggéey la. Waaw, ak fépp cant gu dootul dog ba àjjana ja. Sëñ Siraaji nag bi mu déggee loolu xam ne kon daa war a santale sëñ Bay Jaxate sëñ Tuubaa, ni ma ko waxee daa tànn bis bi mu jàpp ne moo gën a ñor sëñ Bay Jaxate, te mooy bis bi sëñ Tuubaa ñëwee fii gane si ko, te sëñ Bay Jaxate ñaanoon ko ko. Te la doon wax naan fépp fu tànkam ba ne naat nga daal di gis foofale naat, yàllante tànkam ba ne naat ci sunu kër benn te wéy. May wax ne loolu sëñ Tuubaa la ko nangu ba benn yoon la ñëw Xur Mbàkke, ci la ñibbee Tuubaa. Bis boobu mu ñëwee nag la sëñ Siraaj jël moom dàkk ci bëggug sëñ Bay Jaxate di ko woote, mu doon bis boobu di 12 fan yi ci diggu tabaski. Te ren sax fi ne mi ngi war a tolloo ak 21, maanaam 21 mai incha allah 2024. Mu doon bis boo xam ne nag bi mu koy sos mel na moom képp moo ko daa ànd, ndax da ko doon defee jaamu yàlla. Mel na moom it moo daa xëy toog fii ci diggante ci buntu barabu sëñ Bay Jaxate bee, ñetti garab yooyu ni ci foofu ci diggante bi daa toog, maanaam bala faa jógee bu xasee tàmbali kam bala faa jógee kaamil bi daa jeex, mu doog faa jógee. Te bu fa jógee daanaka day daal di dellu ci yitte ya, dellu Tuubaa wala feneen. Ba nim fi jógee kaamil boobu mel na moom moo koy jàng. Te it lu mujj na bi mu fi daata jógee bis bi mujj na mel tàmbali di xumb ba nit ñi di ko yëg di ci ñëw, waaye taxul mu soppi ko benn yoon ca nam ko daan defee. Mooy bu xëyee rek day dem laal basan nga foofa, jànkate alxuraan yi fekk ko fa, ku koy siyaare sax foofa nga koy fekk siyaare ko, waaye moom du ba noppi ba xatmu ko ba noppi. Muy nag bis bu mu dénkaane woon itam moom Sëñ Siraaji, ndax wax na ma ko ma dégg, wax na ko ab taawam mi sëñ Bay, wax na ko ñeneen it ba noppi wax leen nam ko bëggee. Waaw, ñeneen ña lam leen wax mooy bis bi moo fi jógee maanaam na koy wéyal.
Waaye nag lu mu yàgg yàgg bu mu ko def màggalu guddi. Waaw, daana wax loolu, lu mu yàgg bu mu ko def màggalu guddi mooy lu mu yàgg yàgg rek buñ demee ba tàkkusaan ba julli moom daanaka la ca topp rek mën nañu daal di yeewi mbooloo ma. Nga xam ne foofu la ko kii yoon te foofu it la ko sëñ bi yemale itam. Waaw. Kon bis la boo xam ne mën naa ne lu mat a teewe la. Ndax man dama daan faral di wax ne man de bu fekkoon ne dama bokk ci ñi nga xam ne dañuy dégg Xuru Mbàkke dong di ko siyaare ji, man de bis bi fa sëñ Tuubaa demoon man bis boobu lay dàkk. Ndax xam naa ne sëñ Tuubaa moom saa su jugee bay defi mbir maanaam bis boobee mbir nga ca. Kon jàpp naa ne ku siyaar si Xuru Mbàkke dàkk bisu 12 fan moom jàpp naa ne dem nga ci bis boo xam ne moom jàpp naa ne ku sànni da nga jëm. Waaw.
Alhamdulilah. Li sëñ Balla doon laaj léegi nag boo ci mënee ñëw mu doon yi ngay tëjee jotaay bi.
Waaw, li sëñ Balla laaj mooy fan la gënee àdduna. Waaw, fii la gënee àdduna, Xuru Mbàkke. Waaw, fii la gënee àddina, fii la delloo itam. Waaw, fii la delloo. Nga xam ne mi ngi delloo sax Touba. Maa ngi naan fii la delloo waaye Touba la delloo. Touba la delloo wujjee boroomam. Kon ni comme ni ko waxee rek 1934 kon la gënee jamono fii ci Xuru Mbàkke, waaye mi ngi génn itam 2009 la génn la wuji. Doonoon daal muy 75 ans. Waaw, muy ati sëñ bi. Waaw, mu doonoon jëmm ju sàmm. Waaw, jëmm ju sàmm joo xam ne ku wormaaloon boroomam lool, waaye ku daan daw itam mbooleem tere suñu borom yi. Nga xam ne loolu yeggo boo ko xamoon dëgg rek, loolu yeggoon na ci ab gisam sax, maanaam am na ñu jàppoon ne daawut gis. Fi ne moom am na ñu jàppoon ne daawut gis. Maanaam bi ma lii may wax xam nga maa moom nekkandoo woon nañ soowu. Xale yi daan jàng ci daara ji mas na ma ci ànd ak kenn dem seen kër. Bi ma yeggee xam naa ne comme dañ maa gis ci ma ànd ak xale bi te xamuñu ma, biñ may présenté kooku def ko ne kii maanaam waajuram mooy ki suñ borom muur bët yi, mooy ki dul gis, mooy ki silmaxa ki nga xam du gis. Waaw, te daana gis, maanaam silmaxa wut defut daana gis. Waaye li tax kooku la tax mu wax loolu mooy daa mësta gis mu siggi xool ko jàkk. Xam naa moom mu takk ne xam naa ne kii dadul gis moo tax du ma xool. Waaw, man mii di wax ak yow, dama daan dox ci mbedd sax ba rombanteeg moom, romb ko jàll te du xam ne romb naa ko. Loolu lim ci jublu woon rek mooy ak sàmm ngir bañ di xëy na bëtam di tege ci lu mu tayut te du ko bëgg. Waaw, loolu taxoon na maam daawut xippi di xool fenn, buy wax mi ngi xool ci cati dàll yi rek fi mu tegee. Même bu duggee ci oto sax ba tey day sëggaat, day sëgg ci oto bi. Loolu nag damaa jàpp ne ba tey lu mu jëlee ci sëñ Bay Jaxate, ndax fi ne sëñ Bay daawut gis jigéen, sëñ Bay daawut gis jigéen. Ba ci ñi mu jaroon ci dëkk bi sax daawut nangu ñu def loolu. Wax nañ ne buñ masaa toog nii ba yàgg ñu dekk-jekki dégg jigéen ju romb, sëñ Bay Jaane mas sama koy nettali, nee na am na bés, xam nga ca jooju jamono nit ki buñ koy ngoro day mel ne am na yuñ ko daan waajale daal, ba ci ay dàll yoo xam ne bu ko solee sax buy dox day yëngatu. Sëñ Bay Jaane nee ñu dégg jigéen ju sol dàll yu mel noonu nga xam daan ci ngoro kon. Ni ñu ko déggee ci tool yi muy tappat tappat di ñëw, sëñ Bay dana leen yéen ñëpp fu waay nekk maam ne dëpp ab jëm ci suuf na sujjóot. Nee na ñëpp sujjóot. Nee na ñuy dégg muy tappat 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 ba romb leen ba wéy, ba déggatuñ ci moom dara. Sëñ bi ne siggi leen, ñëpp doog a siggiwaat. Loolu même ba ci sëñ Bay jóge na njaareem siyaare sëñ bi bay ñibbisi, nit dab ko, maanaam moom mi nga ànd ku ñuy wax Mbay Ture, ci jëwriñ ñi la bokkoon.
Maanaam xamal ko ne daa mel ni jigéen daa topp ci gannaawam. Xam nga xëy na booba dëkk bi melagul nii. Booy dox ci àll, boo séenee nit da nga bëgg a wéttali konte ak moom ngir àll bu lëndëm ak yooyu. Xam naa soxna si mën naa am lu la ci jublu woon. May waaxu bëgg leen a dab. Bi nga ko waxee, nee na mu daan ne ko kon nañu dëgg suñuy jéego bu gën a dëgër. Nee na ñu waaxu waaxu mu dëgër. Dem ba yàgg mu ne ko fu mu toll. Ñu ko fi ne de sori nañu lool. Ñu gën a gën a gën a gën koo dolli. Dem ba yàgg mu ne ko fu mu toll, mu ne ko fi ne de séenatuma ko. Sëñ bay ne ko gees ne ko ku raw ndaw te raw mag te raw gaa yi jiitu woon, bu ko ndaw su bon dee dab xasal du ko nam ma seen. Waaw, waaye man nag baat boobu bu ko ndaw su bon dee dab xasal du ko nam ma seen jooje moo tax ma jàpp ne kon mën naa am kooke am na jeneen himma wala mën naa am fetuk seetaane la woon. Waaw, mën naa am fetuk seetaane la woon ndax sëñ Bay waxal na ko boppam. Daf naan jigéen a dog gaaye daa wut yàlla maa la ko wax ngir moo di pett galu seytaane. Kon moom wax loolu xam na ko. Loolu ak sàmm la woon ci wàllu jigéen. Nga xam ne nit daa nekk ci dëkk bi, sëñ Bay yar ko ba bu wutu ko soxna. Bis biñ koy jox soxnaam, nga xam ne dañ sëñ Bay daa defar ab néeg, def ca lal, def ca pajaas, def ca satal ak ndox, def fa mbàjji yëpp, maanaam ñu jël jigéen ñi yóbbu ko fa, daal di lay woo ne la fee boo demee ko fekk mooy soxna, moom lañ la booleel ngeen jaamu yàlla. Nga xam ne kooku loolu la ci am. Nga xam ne am na ñoo xam ne buñ fa duggee sax daanaka maanaam duñ xam ñoom, duñ xam lu xew, maanaam dañuy gëlëm. Waaw, ndax mësuñoo teg bët loolu. Nga xam ne jigéen gis na fii góor, maanaam am na góor gu fi mas a jaar fi waru fas di laajte bi jigéen génn bi, maanaam jigéen ji ko njëkk a gis moo gis daa yuuxu, ndax loolu du mbiram, dafa yuuxu, maanaam ki war fas yi nag jaaxle ci loolu ba mu yuuxu, xamul la xew. Biñ leen fa fekkee daal di leen di defal, jël ku jigéen ki delloo fee, ku jigéen ku góor ki daal ba mu dalee ñu ne ko nag sëñ bi fii lii dafay xewut. Waaw, ndax kee la gis daanaka minute a gis góor. Yar boobu sax rëcc na ma ci may nettali leen ko ci sëñ Siraaji, nga xam ne sëñ Mbay Jaxate moo ko njëkk a tàmbalee yar, te ci loolu la ko tàmbalee. Moom sëñ Siraaji moo ma nettali ni, moo ma nettali de magam ju jigéen defar nañ fii ci kër gi cere ba noppi, nee na ñu woo ko boobu muy tuttàng jo maanaam liñ doon layee ci kii bi daal wéy ngir ji daal. Nee na biñ ko joxee ba muy delloo ji la defoon cere ja, magam ju jigéen daa téye ci loxoom di ko xam nga rek sa càmmiñ naan ko Siraaji ndax mën ngaa génn, mën ngaa jóge fii, ndax mën ngaa génn fii daal. Ndeke sëñ bay séen na ko. Bi mu ko séenee daa daal di wax comme sëñ Mbay Ture moom ma la nettali léegi, ne ko maanaam Siraaji male boo yeggee rek maanaam fëkk ko rek wuteeg moom àll ba. Waaw, bul tax fëkk ko rek yanu ko rek daw. Nee na ba mu egg su Mbay Ture mu egg da ko tungum rek daw wuteeg moom àll ba. Bi mu yeggee sëñ bay fekk ko fa ne ko bu ma ne bu ma ñaanal dara, ndax sëñ Siraaji nee na boo ko masaana ñaan ci sëñ Tuubaa da lay jéggal. Mu tax mu ko bu ma ne sëñ Tuubaa nee na, bu ma ne len ba waaw, ne ko len rek laa bëgg xam mooy ku téewoon ci sa loxo. Nee na mu ne ko diw, mu ne ko doy na. Am na benn kiyam bu mu yoroon loo xam ne jub leen la tudd, jub leen nga xam ne moom damaa jàpp ne sax xanaa baatin da cee nekk goo xam ne kuñ ko mas a bàcc ko ne demee fa ngay doxe jub dootoo dëng mukk. Nee na ci la jëflante ak moom. Waaye ba mu ca jógee moom ca la daa mën naa ne ndax sax ba mu ca jógee ndax moo ko indil melokaan wi mu mel. Waaw, ndax moo ko indil melokaan wi moo tax macha allah sëñ Mbay Jaxate daal ku sëñ Tuubaa defar la ba mu mën a defare. Te li la koy xamal mooy saa boo gisee ñi mu defar dëgg da nga xam ne sëñ Mbay Jaxate defar na leen. Loolu nag bu ma ko waxee sax sëñ Fallu ci boppam moo seede loolu, ngir nit ñëw na ci moom, loolu beneen wax la. Ba mu fa jógee Ba fekk ba ko fa keneen wutoo di wax ca ka fa ñëwoon, sëñ Fallu da ko ne moom day ba ma ko gisee la xam sax bi mu toogee, maanaam damaa gis mu mel ne doon foq baaraam yi, te ko sëñ ba yar boo toogee doo def noonu. Waaw, te loolu sëñ Basiiru bi ko sëñ Bay di yar, bi ko sëñ Tuubaa ne na yaru, sëñ Tuubaa da ko da bi mu koy testé ba xam yar bi mat na, da ko defaral benn wërmbal, dugal ko sëñ Basiiru ci biir, di ko tariloo muy tari. Sëñ Tuubaa jaar ca sàkket wa di ko xool, te sëñ Basiiru ko seen. Waaye nee maa ngi ko seen mi ngi tari nii, di mi ngi di foq baaraam yi di tari. Ne bu ñëwee sëñ Tuubaa da ko ne des na, yar bi des na, maanaam néew ko nag lenn ci des, da ko ne des na rek. Sëñ bay delloo ko, daal di def ni sëñ Tuubaa def, defal ko wërmbal, dugal ko ci biir, ne ko tari, laay taxaw fee di ko yër moom it di xool. Nee na ma seen ko muy foq ba ma ne ah ok, loolu lii tax sab yar des. Daal di ko ne ñëwal, mu ñëw, mu ne ko boo toogatee, maanaam del toogee nii, maanaam sa ñaari baaraam yi déyi tànk yi de ko tolloole, maanaam pooju ndeyjoor bi tege ci kaw bu càmmoñ bi, nga lal loxo càmmoñ bi, jël bu ndeyjoor bi teg ci kaw, maanaam toogee nii ba noppi, maanaam nii moom bu ko di dindi, del toogee nii. Sëñ bay toqi ko ca loola, toqi ko ca, toqi ko ca, ba gis na loolu mi ngi ci moom fi mu ne, loolu fi ne bokk na ci moom, moo tuta toogee sax nu dul noona. Nee na ma delloo ko sëñ bi, sëñ bi jaarat ak moom foofa. Nee na mu seen ko mu def nii rek, di tari tari di tari di tari di tari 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 ba tubaarkàlla. Sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko tubaarkàlla, lépp mat na.
Alhamdulilah.
Waaw, kon nag yàlla na suñ lépp mate noonu.
Amiin.
Barke sëñ Tuubaa, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.